Alassane Lebo Mali Maram Ndoye dolli ñoo. Alassane Lebo Mali Maram Ndoye dolli ñoo. Wàcce nga sa bopp tolloo ñun moo tax ñu tàmm la. Li askan wi ñaxtu xam nga ko moo tax ñu sopp la. Prési askan wi nee nañ affaire bi yow la moo tax ñu tàmm la.
Salaamaaleykum waa Mboro, maa leen di dolliwaat rek di leen wax ni leen ñu jàppale suñu bopp, jàppale Baye Alassane mi, voteel ko massivement bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee lii ñu ma élire ma mën a dem ensemble, mën a kaasal Mboro, mën a kaasal chauffeur, mën a kaasal keneen ku dul chauffeur. Ndax ñun man ku ma xam ku ne ci chauffeur la ma xam, ndax ba ma juddoo ba tey maa ngi ci chauffeur. Kon man mën naa ne man presque chauffeur laa, ndax te xaalis chauffeur sax lañ ma ngéntee. Waaw, kon man am naa yaakaar ne man bu ma nee chauffeur laa kenn du ko dindi. Kon nag damaa bëgg yéen doomi Mboro yi ngeen jàppale Mboro, jàppale seen bopp ci élection yi ñu voté gagné assemblée ba lépp sax buñ ko mënee gagné moo ca gën. Waaw, baykat yi, ndax ñun bu ñee Mboro moom ku ko xam Mboro ku ne dëkk mbay la, ndax mbay sàmm napp moo fi am, ndax géej gaa ngi nii, mbay maa ngi nii. Suñu waa kër yi xamuñu benn métier bu dul chauffeur ak bay. Te kon kuy commencé da ngay commencé ci sam néeg. Waaw, kon nag mbay moom ak chauffeur lépp ci la lépp sosu, ndax boo tey ji boo bayee ba pare te amoo lu la yóbbu doo dem, boo nappee ba pare te amoo lu la yóbbu doo dem. Mécanicien bi bu gisul chauffeur du liggéey, watkat bi bu gisul chauffeur du liggéey, ndax watkat yaa ngi ci biir garage bi, ñëpp ñu ngi ci biir garage bi, jaaykat yaa ngi nii, bu chauffeur yi si nekkul garage ku togg ne tey jii suñu njaay mi ne neexul te muy dëgg. Kon nag nan jàppale suñu bopp, jàppale chauffeur si, dimbali leen, dimbali suñu bopp, voteel Mboro, voteel Maada, voteel Baye Alassane mii, ndax ku voteel Maada Baye Alassane mii nga voteel. Dama bëgg ngeen dimbali ko, dimbali seen bopp. Ñun waa Mboro ñu gis ci suñu bopp ci lépp nag. Waaw.